Dal leen ak jàmm mbokk yi, Pape Omar Kéré ak Tivaouane 24 TV. Mbokk yi, ginnaaw musiba bi nga xamante ni xew na ci Tivaouane, ci hôpital bu Mame Abdoul Aziz Dabakh, ba 11 liir ñàkk ci seen bakkan, ñu bari doon lekk réclamer ci internet bi waaye ak ci télévision yi. Ki nga xamante ni moom mooy ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr tekki ndombal tànkam démb ba léegi, seetlu nañu Sénégalais yépp loolu lañ doon wax ci internet bi. Waaye it ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr, bañ ko posé question ci loolu, moom la mu tontu mooy yooyu yàgg na koo dégg, waaye du wax ci yooyu. Moom daal li muy def moom mooy jéem a xool lan moo waral li am Tivaouane ba ñu jéem cee wut ay saafara. Waaye ginnaaw loolu, tey jii mu daal di ñëw fi nga xamante ni moom mooy Tivaouane, moom kii nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr di ministre de la santé. Waaye it ba muy dellu rek ca la ki nga xamante ni moom mooy président de la république di monsieur Macky Sall daal di jël am dogal, daal di dàq ki nga xamante ni moom mooy ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Ka nga xamante ni moom moo ko wutu nag ca ndombal tànk ba moom mooy Marie Khémesse Ngom mi nga xam ni moom moo toppoon ci moom ay jamono, moo ko wutu ca ministère de la santé. Muy xibaar boo xam jot nañ ko léegi, mu nekkoon loo xamante ni sénégalais yi yàgg nañ ko réclamer, ndax ñu ci bari ci sénégalais yi jàpp nañu ni ki nga xamante ni moom mooy ministre bi deful la ko war. Mbokk yi, ñu ngi leen gërëm di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.